Asalaamaaleykum, togg Yaa Issa moo ñëw di leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ziar bu baax ci kooru Ramadan bi, di leen ñaanal jàmm ju sax dàkk. Ñëwoon nag tey jii indil leen benn recette. Tey corned-beef laa leen indil, soosu corned-beef. Waaw, tey soosu corned-beef mu ànd ak frite, crudité, sandwich daal la ñuy def. Sandwich bi nag lépp ngi ci biir, loo bëgg rek raax sa mburu mu ngoog. Waaw, gis nga tey jii def naa sama benn corned-beef bu mag ak bu ndaw bi laa jënd. Def naa 250 grammes genn wàll liibaru soble, def naa laaj, ñeenti doomu laaj yu ma haché ba mu sew, def naa ci benn kaani sofia, ku ko bëggul bu ko ci def, def naa ci poivron vert, jaune, rouge, def naa sama salade, dama ko xooj ni ci vinaigre blanc. Damay jël ñetti kuddu vinaigre blanc bi def ko ci ndox, daal di ci xooj sama salade. Soo paree daal di ko raxasaat ñetti yoon. Waaw, mu ngi nii. Def naa sama olive dénoyée, def naa sama tomate fraîche, mayonnaise. Sandwich la daal, ku nekk li nga bëgg rek loolu ngay def sa mburu. Def naa concombre, def naa sama frite bâtonnet, def sama defar naa sax tey ji nenu baxal boo xam ne dañ koy teg ci côté bi tamit. Ku nekk daal yaay seet li nga bëgg a def sa sandwich, nga daal di ko booleeg moom, mu daal di neex. Ñu daal di commencé nag recette bi ci bisimilahi rahmaani rahim. Léegi def naa sama poêle, daal di ci def tuuti dëwlin, dëwlin bu yem rek. Waaw, daal di yëkkati nag soble bi, laaj bi. Soble, laaj, poivron bi, daal di ci ñëw def nokkas bi laa leen fàtte présenté, nokkas royal bi. Léegi nag ma daal di ci def tuuti sauce resto arôme. Waaw, parce que xorom bi na yem, parce que corned-beef bii bu ganaar bi laa jënd sax, bu poulet bi la, corned-beef bu poulet bi moom laa def, mais dangay def tuuti xorom rek moo gën, parce que waaw, sànni naa ci tuuti xorom, daal di ci def sama nokkas royal. Waaw, daal di ci def tuuti moutarde. Daal di def tuuti poivre. Def ci poobar, nokkas royal, moutarde, daal di ko yëngal tuuti, mélanger, wàññi gaz bi, togg sauce bi ba mu neex, ñu daal di ci def corned-beef bi. Léegi ma def ci tuuti vinaigre, tey vinaigre blanc bi laa am, tuuti rek, di xaar tuuti soble si wàcc, daal di lax. Waaw, léegi soble si bàyyi na bu baax. Li ma siy def mooy dama siy def tuuti ndox rek, ndax ma mën ci dugal def nag sama olive dénoyée bi la, moom la dénoyauté. Am na ku ma ne bul wax dénoyé, c'est dénoyauté. Waaye damay jàngale lépp ci biir, ma nit français yi foofu laa koy jàngee ci yéen. Waaw, léegi def naa ci olive dénoyautée bi, mooy bi nga xam ne amul doom bi ci biir, dañ ko dindi. Léegi nag ma xaar tuuti, daal di ci def sama corned-beef. Léegi nag ma daal di ci def corned-beef bi. Ngoog, daal di mélanger. Daal di xaar tuuti mu fer. Léegi gis nga corned-beef bi, sauce corned-beef maa ngi fer bu baax, mais xaar soble bi gën a Lax rek. Corned-beef bi moom ñor na ba pare, amatul loo ciy togg. Sauce bi lay xaar mu gën a far, ma daal di teggi. Gis ngeen seen sauce su corned-beef mu ngi ni presque pare na. Léegi dama wàññi sama gaz, waaw, bàyyi ko mu liñ naan baaral ko, soble si gën a bàyyi. Ma daal di dem saaf pomme de terre bi, ñu daal di ko yekk. Ah, seen plat pare na, corned-beef sauce pomme de terre ma ngoog. Ah, ñu ngi nii, macha Allah. Waaw, def naa lépp ñëw na. Sauce bi pare na, nen yi ñor nañu, baxal nañ ko, frite bi pare na, concombre mariné, tomate fraîche ak salade. Leen wax bon ndogu, ñuy teewe koor gi ay déwéni déwéni déwén.